Seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu ñëw fii nag ci ngénte ki nga xamante ne mooy Sëñ Cissé borom tawféex, mu nekk suñu kóllëre, macha Allah. Saa yi ñu ko soxlaa ci liggéey bi, fépp fuñ ko woo rek mu ne ñu fekk leen ñu bërëb sàngam, ñoo defal ñu ko comme niñ ko bëggee. Tey nag muy ngénte toomam, macha Allah, ñu ñëw fi di ko ndokkale ci bis bi. Waaye bari na loo xamante ne war nañ ko waxtaanee ci actualité, ndax ñun nag ku bokk ci gétt bi naan ci meew bi, ndax ku ne xam nañu ci làmb, te moom it ku ne xam nañ ko ak le roi des arènes Modou Xarañ Lo ci combat bi nga xamante ne jëm na moog Siteu. Ginnaaw loolu nag, tey dañ lay féliciter bu baax, di ñaan tout tànk bi yàlla na Yàlla barkeel ko, Yàlla guddal fanam ba mu yóbbu la màkkatal mu karam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Tey ban mbégte nga am, nga am xew, say xarit, say mbokk, say njagañaale, ñëpp ñëw teewal la ci sa jëmm ji?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jili, ñoo ngi say ziar bu baax, di nuyu waa Jàmbaar Production, di santaat Yàlla ji julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te di ñaan tarix yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp saa borom bàyyi leen fi yàgg fi lool te wér. Mbégte mi mbégte bànneex la, ndax yaakaar naa boo demee ba màgg fas soxna, suñ borom may la tuut tànk rek, loolu ak sant la, ndax nit judd na ba màgg mënta am tuut tànk. Kon bu la ko suñ borom joxee rek, xamal ni bokk nga ci jaam ñi mu gën a bëgg. Waaye nag suñ borom bu mu la ko joxu tamit, na nga xam ne bokk nga ci jaam ñi mu gën a bëgg. Wante mbégtem sant la rek, ñoo ngi ciy sant bu baax a baax, di ci santaat Yàlla bu baax, di ci gën a sant Yàlla bu baax a baax daal. Waaw, mbégtem sant daal la.
Mu doon lu am solo tey boo xewlee gis sa xarit yi nga xamante ni yéen a bokk wàllu ñaan, ñoom ñëpp ñu teew. Yaakaar naa ku lim doo juum, waaye da nga dul matal. Nga gis ñi nga xamante ni ci njabootu làmb lañ bokk, say xaritu bopp yi nga xamante ne avant ngay dugg ci ñaan, sa diggante ak ñoom mu nekk diggante bu rafet, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu mooy yoon sax. Xam nga lu tax ma ni mooy yoon? Mbëri ak mbëri ñi ngi ànd seen biir, musiciens yi ak musiciens yi ñi ngi ànd seen biir, promoteur yi ak promoteur ñi ngi ànd seen biir. Sëriñ si nag buñ ànd seen biir, daanaka ak réeroo day am. Kon sëriñ si faaw ñuy ànd seen biir. Bu ma gees xewlee nag, gis ci sama moroomi naataangoy sëriñ, damay santaat Yàlla bu baax. Yaakaar naa tamit képp ku ci xewle tamit damay ñëw, wax dëgg Yàlla, bàyyi sama yitte ñëw. Nga xam ne 100% yi nga dégg ñu naan Pikine ak Géejawaay, sëriñ si la war na amee. Boo xoolee 100% mara, boo xoolee sëriñ si bari na ay kii, waa nag ñu baree bari bëggantewul, ñu baree bari ànduñu, te yu baree baree bari folklore rek moo ko waral ak ñàkk a xam. Wante am na ci ñoo xam ne tamit nii lañ def, waaw, du nëbbante dara. Man am na ñoo xam ne ñëpp laa seqal jaama, am na ñoo xam ne damay demalanteeg ñoom, di dikkalanteeg ñoom. Te nii nga ma gisal, ku ma ñëwul ku nekk danaa la demal, wante ku ma ñëwul du ma la demal. Waaw, loolu moom suñ borom dénk na ma ko. Gis naa fi sëñ Moor taalibe sëñ Babacar Masila, ñi ñëpp gis naa leen fi. Mooy moo tax ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax. Ndax jiili daa am loo xam ne saa Tuuba gis naa ko fi, moom it sànq lay door ñëw, ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Jiili daa am loo xam ni bu ko nit ki mayee nit ki rek desalutu ko dara. Nga xewle geesu gis say mbokk, nga xewle geesu gis say xarit, loolu dara dàqu ko. Wante nga xewle tamit geesu gisoo say mbokk wala gisoo say xarit, jiili loolu moom nekk na loo xam ne lu doy waar la. Moo taxit ñoo ngi ñaanal ñëpp ñi fi ñëw ñëpp, suñu borom defal leen tawfeex. Képp koo xam ne andi nga fi jàngoro, Yàlla na ko suñu borom saafara. Képp koo xam ne tamit andi nga fi jafe-jafe, Yàlla nga tàggoog moom. Ku fi andi mbégte tamit, Yàlla nay gën a yokk daal.
Ma gis annonce bi nga xamante ne le roi des arènes Modou Xarañ Lo def na ko ci xew mi. Xam naa ne njortul ni mu ngi ci yoon bi, waaye ragal naa ne mun na am sax duñ fi fekkante, ndax ñun dañuy dem làmb ja léegi. Ku ne xam ne arène nationale tey bis bu rëy dafa am. Mais seen diggante yéen ñaar lan la, sa diggante Modou?
Waa, diggante mag ak rak, diggante jullit ak jullit rek, diggante taalibe ak taalibe. Nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Nit da ngay xewle mu ñëwal la, wala nga am jafe-jafe mu taxaw la, wante kenn du ko lekk, kenn du ko naan, da nga koy doyee dara rek. Moo dafa nekk koo xam tamit dafa mën nitam, yëg nitam. Te jamono ji danoo toll foo xam ni fa kulli li waaj naa fa kulli yëgaa ko, xam nu mu ko waxee noonu, moom foofu lañ toll, mooy ku la yëg ku nekk jéem kaa yëg. Waaw, loolu moom mooy àddina, ndax mooy doxal société bi. Moo du nekk koo xam ni wallaay nit ku baax a ngi noonu. Keroog bi ma koy wax xew bi, daan ma xew woowu sama xew la, rus naa ngay xewle te du ma fi ñëw wala nangam nangam. Mu nekk nit ku baax, yëkkati alal ju baree bari jox ñu ko, nga xam ne yooyu séentuun ko ci moom. Kon nga xam ne kooku nit ku baax la, te ànd ñoo moom pour loolu, dañuy ànd ak moom te Yàlla tax ak kóllëre, ndax kóllëre moo ëpp solo. Ndax bun jili bu ma Modou joxen 5 millions, 5 millions tey la lan samedi, samedi bi di ñëw boo ma laajaat 5 millions mën naa jeex wala mu xaaj.
Wante kóllëre gi du jeex du xaaj. Kon kóllëre googu la ñuy ànd ak moom, moo tax ba lu mu nekk dañ ciy nekk, ñuy lu nekk mu nekk ci suñ digganteeg moom, loolu la rek, wante du leneen.
Mu jëm ci bis bu rëy, ku ne xam na ni nag combat bi mu jëm, yaakaar naa ni combat capital la ci moom, ndax xale bi muy bëreel, bi muy dugg ci làmb, ñu bari dañoo waxoon du doon champion, ñu bari dañoo waxoon matut mbër, ñu bari dañoo woon taay bi dafa ndaw, muy liggéey ànd ak jomam ak fullaam ak faydaam ba tey mu war a bëre titre roi des arènes. Même titre bi sax bi mu koy bëre am na ñu taxaw ne jotut, waaye moom gëm na ni lu musul am jàmm gën ci histoire làmb dina ko fa def, mooy dugal fa titre roi des arènes, te ci Modou Xarañ Lo la koy jëlee.
Waaw, loolu moom nit ku nekk sañ ngaa wax sa gëm-gëm, nit ku nekk sañ ngaa wax sa bëgg-bëgg, wante suñ borom mooy dogal. Wante tamit man mii bu ma toogan tamit di wax nii nga dëpp ma micro yi may takku Modou Lo, buñ ma ko joxee ma du ma ko daan. Bu ma demee ba tëju ci néeg tamit dinaa xalaat sama xel ni Modou ma man fuuf. Waaw, loolu moom day am. Yàgg nga koo gis nit taxaw wax bu ma ko jàppee dinaa ko def lii, maa ko dàq bëri, wante bu arbitre bi génnee seen diggante day mel ne doon moom. Siteu nag nekk na koo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa la, nekk koo xam borom baax la, làmb la rek, wante ñoo ngi ñaanal suñ borom may Modou Lo ndam, suñ borom defal ko ndam lu kawe lool njortam. Ndax yaakaar naa bu dee jëmmi làmb rek palmarès Modou Lo ak palmarès Siteu bokkuñu, wante làmb nag léegi amatul loolu, te qualité bi Modou Lo di bëree Siteu bëreewu ko. Kon yaakaar naa bu dee bëre rek wala ndoxu bëre rek Modou Lo moo ko ëpp. Moo tax dañuy ñaanal yàlla Modou Lo am ndam ci kaw Siteu ci barke Sëriñ Fallu rek.
Mais Siteu, yaa ngi wax ni léegi bu dee ci wàllu bëre li Modou Lo def Siteu def ko, waaye Siteu tamit yaakaar naa ne marqué na empreinte am ci làmb ba war a bëreeg titre roi des arènes, ndax Modou Lo tamit aussi tàllalu ko loxo parce que Siteu dafa liggéey lu tax mu war a bëreeg Modou Lo.
Waa, Siteu liggéey na, wante Modou la neex mu jël ko rek, ndax xam nga Modou dafa nekk mbër boo xam ne jamono ji moom mooy suwaa ku ko neex mu bëreeg moom. Moom kenn du ko suwaa, moom mooy suwaa ku mu neex bëreeg moom. Moom mooy suwaa, kenn du ko suwaal. Xam nga da ngay gis mbër yi ñu leen di suwaal di leen jox ay mbër force, moom nag kenn du ko suwaal, moom mooy suwaal boppam. Kon nga xam ne Modou moo pare pour bëreeg moom. Te yaakaar naa nit bu paree pour dem xeex rek wala muy pare pour dem guerre rek, yaakaar naa pare na pour lépp, pare na pour ñu rey ko, pare na pour ñu reyante, wante rey lay gëm, moom day jàpp ne day reye, loolu lay njëkk a def ci xelam. Kon nga xam ni ñoo ngi koy ñaanal daal jili yàlla may ko ndam ci kaw Siteu daal.
Combat yi doon yomb ci moom yëpp, yaakaar naa ne bii moom du yomb, ndax ku ne xam ne ni tarkindaa yi seen ginnaaw dafa yaatu ci communication, ci wax, ci lépp, ndax boo jëlee seen avance doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg. Ba ci roi des arènes bi sax Modou fi mu toll ni Siteu du ko may dara, te Siteu nee na bis bu ma nee cëpp Ndakaaru Njaay ñu xam ni yalmin bi borom dëkk bi ñëw.
Non, yooyu moom ay wax la rek, ndax Modou yàgg naa am lam depuis ba muy dugg grand combat ba léegi, dañ ne ku mu am du yomb. Bàyyi ma njoon ak Lac de Guiers rek ñëpp dañ ne du yomb, yàlla di ko fi suturaal. Kon Siteu Modou mënta bëreeg ay Baye Mandione, bëreeg Balla Gaye, bëreeg ay Eumeu Sène, bëreeg ñooñu, bëreeg Lac de Guiers, bëreeg ñu taqe ñooñu, Siteu di ko déranger.
Mais code de popularité yi duñ benn.
Non, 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 non.
Mbooloo bi topp ci ginnaaw Siteu ak Siteu rek.
Yow Ama Baldé lim fi wax Modou Lo def ko fi, benn mbër du ko fi defaat. Boy Niang mi lim fi wax Modou Lo kenn da ko fay waxaat. Modou Lo bis du ko jaaxal, ndax bëri naa mbër mu ne, bëri na bis bu ne. Daanaka ñun ñoo ci commentaire di wax naan na bis mënu kaa jaaxal, bis mënu kaa dépassé. Te yaakaar naa moom foo dégg ñu naan nan ko sot man amu fa. Du dëgg. Lamb ji nag dana métti côté Modou, muy ñu bëree bëri askanu lamb danañ taxaw pour xeex ko pour mu daanu. Waaw, danañ taxaw pour xeex ko pour mu daanu, ndax sénégalais moo bëggul kuy dem, koo xam ne nekk na ci yoon ni dem. Te Modou wax naa ko ba taay ni mu yore courant bi daa am ñoo xam ne arrangé wu leen, ndax courant bi da ngaa yor ba pare moom mooy xool ku ko neex bëreek moom. Te promoteur bu bëgg ñëw bëgg a tëgg digganteem ak adversaire am day bañ xool mbër mi mu bëgg a bëreel, wax ak promoteur am pour mu tëgg ko. Xam nga loolu tamit am ñoo xam du leen arrangé, dañuy bëgg sax mu ñàkk ko, Siteu jël affaire bi sax mu ñàkk ko, nga xam ne Siteu jël ko, bu ko defee mbir mi mën a tasaaroog yëpp noonu la ni bëgg. Wante li ma la ci xamal moom du nekk làmb ji lomb, wante ñoo ngi ko ciy ñaanal yàlla may ko si ndam daal, incha allah, incha allah.
Su ma déggee wax ji mooy Modou ni mu amee choix pour wut mbër mu mu bëreel, noonu la amee choix aussi tamit pour xool, moom mooy xool promoteur bu ko neex tamit mu tëgg ko. Su ma déggee ni nga waxee mooy Modou mooy choisir mbër bi muy bëreel, mais aussi moom tamit mooy choisir promoteur ndax mooy.
Waaw, dafa nekk, xam nga Modou Lo dafa nekk koo xam ne tamit wax dëgg yàlla def na lu ne si làmb. Tollatut foo xam ne ay promoteur dañ koy wax naa kii ngay bëre wala kii kii, c'est que mooy yor li ñëpp, li yor ñëpp bëgg, moom mooy xool ku ko neex mu bëreek moom.
Lii mu def ànd naa ci, moo xool ku ko neex mu bëreek moom, loolu moom ànd naa ci wax dëgg yàlla.
Combat moom Siteu, xeex bi, bëre bi, yu mel noonu, salañ salañ yi. Modou moom ba léegi daa mel ni mbiru gàllaaj moom gaa yi kii, waaye Siteu moom fi mu toll nii war na ne ko carrément dinaa ngemb te bés moo demee ñoo jor ba dellu si nga xam ne lépp dëgg.
Waaw, bu dee côté gàllaaj mooy Modou tëlewut ci tëlewut bëre.
Jonwaar nee na bu demee jonwaar sax.
Ma ne Modou tëlewut bëre, ñàkkul ngemb. Modou bu ñàkkaan ngemb 3 mois yi ñaari booy kenn daan ko ci. Te ñaari booy yi nii lin fere ci gàllaaj Siteu mën naa am sax du ko fere ci gàllaaj. Boo boole woon ñaar ñi lin fere ci gàllaaj Siteu du ko fere. Kon nga xam ne gàllaaj moom jaaxalunu, bu ko dee ci ay gàllaaj kese la ko teg moom mën naa dem toogi. Làmb ji liggéey la laaj, entraîné ba taxaw ba pare yor ndoxtu bëre di contact contact bu doy, looloo mën a yëngal Modou mën kaa daan. Wante leneen du ko daan. Balla Gaye mi gis saa bu ko dee daan ci loolu la koy daan. Kon nag nga xam ni li ma koy wax mooy Modou ay gàllaaj ak yi daanu ko, entraîné ba woo kongu moo koy daan, leneen loolu leneen daanu ko.
Kon ku ci yor ay millions yoo bëgg a def ci wàllu gàllaaj pour Modou moom bu yeboo nga tege nga demee góos.
Xam nga nit ku nekk sañ ngaa wax li nga gëm, nit ku nekk sañ ngaa wax li nga bëgg, wante man ci li ma gëm Siteu mënta yëngal Modou, ci li ma gëm Siteu mënta daan Modou. Waaw, ku nekk am nga droit wax loolu. Waaw, ku nekk am nga droit wax loolu ndax falaa far. Waaw, waxuma ko ngir samay naf su bokk, dama koy wax ci leneen daa am feneen fu ma ko teg, looloo tax.
Maa lay jaajëfal bu baax, di am mbégte nag bu baax a baax a baax teew ci sa bis, ndax vraiment nit ku baax nga, ku dal nga, ku yaru nga, kilifa ba doon kilifa ba noppi yaru, macha allah. Maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay sant bu baax jili, di la ñaanal tawfeex ak taysiir. Site bi yàlla yëkkati ko mu jëm ca kaw a kaw, ñu koy dégg fépp, donte ñoo ngi koy dégg waan na gën a tasaaroo fépp. Di ñaanal xew yi daal ñi fi ñëw ñëpp yàlla defal leen tawfeex. Ku fi ñëw daal an fi jafe-jafe daal yàlla na jafe-jafe yi tàggoog yow, yàlla nga jaar fi yokk ba faaw rek ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.